Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin, wa radiyallahu an baqiyati salaf wa xudwati alxalaf, faxri diine wal watan, mawlana al abdi alxadim Ahmad bni Muhammad bni Habibillah. Wa baadu, fa yusciduni an atanaawala alkalima bismi Cheikh Mouhamadil Muntaxa, alxalifati alaam li tariqati almuridiya, xafidahu llahu taala wa raa, muraxiban bikum ya faxaamata rais, wa shaakiran lakum ala haza al injaas alazim alladi yucaddu qafsatan muhimma fi sayri bilbilad naxwa altatawuri wal isdihaar, kama annahu xudwatun azima fi taamiri al ardi allati xuliqna min ajlihi, huwa anshaakum min al ardi wastamarakum fiha, wa huwa kazalika awnun muctabarun lilqiyaam bil amri alwaarid fi qawlihi taala: famshu fi manaakibiha wa kulu min rizqihi. Falakum minna jamiican jasiilu shukri wal imtinaan ala haza alwaajib alwatani alladi anjaztumuh, wa jasaakum allahu an Sénégal wa zawiha kulla xayrin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jëli ju tedd yi, bokki taalibe yi, ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey ci kaw suuf, ñuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ci kilifteefu rakkam di jëwriñam Serigne Sidi Mbacké Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moom la fi yebal, mu teewal ko ci jataay bi, jox ko kàddu gi, mu wax ne nañ wax ci turam, jotle kàddu yi sëriñ bi ak i cantam. Kon ci turu sëriñ bi, président de la République Macky Sall, sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu ak mboolem délégation bu mag bi nga àndal bépp, di la dalal jàmm ci liggéey bu rëy bu am solo bii nuy daloo tey, muy Ila Touba, di autoroute bi lëkkale Touba ak Ndakaaru, te sunu kilifa gu baax ga Cheikh Sidi Mokhtar tegoon xeer wi ba tey jii ci dogalu suñ borom Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw ubbi ko ànd ak mboolem njabootu Serigne Touba gi. Di jéego bu am solo ci doxuk réew mi, waaye mu bokk ci li yombal sunu mission nun doomu adama ci kaw suuf, mooy dundal ko, waaye itam di dimbule di ñu dimbule ngir nu mën a taxaw ci ndigalu sunu borom li mu wax ne fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah, ak li mu wax ne famshu fi manaakibiha wa kulu min rizqihi, te mooy nu génn dox ci suuf si, wër xéewali, gëstu njariñ yi ngir jariñu ci ak jariñu ci. Muy loo xam ne ci jamonoy màggal dana wàññi bu baax coonoy nit ñi. Sëriñ bi nag kon mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Mi ngi sant bu baax itam mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci wuy si bi ñu ko wuy si. Di nuyu itam mboolem ñi nga xam ne seen maam ya Sëriñ Tuubaa la ñu àndaloon, Sëriñ Tuubaa tofal leen mbooloo. Sëriñ bi neen mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm mboolem mbokk yi, waaye di gërëm mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa ci seen teewaay bu rafet. Di la sant bu baax nag, di sant bu baax itam mboolem ñu leen liggéey ak di ci yëngatu ba liggéey bi mën a sotti ni mu sottee ci dëkk bu tedd bi nga xam ne Serigne Touba da koo sos ala ususin min taqwa min Allahi wa ridwani, muy gëm Yàlla ak yaakaar ko ak xeeñtu ngërëmam, ba Yàlla may ko fi mboolem li mu fi bëggoon lépp. Serigne Touba bi mu sanc dëkk bi, ay rab la fi fekkoon ak gott bu lëndëm këriis. Bi mu fi dikk wut siw fi fu mu bayee, wóoru suuf maam, waaye dara taxu foo ni ñëw lu dul dundal diine ak jaamu Yàlla, bañ koo booleeg dara. Sëriñ Tuubaa daana wax ne li tax ma sanc dëkk bi mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi. Daana wax ne li tax ma fonk Tuubaa ak Daaru Salaam te duma leen yemale ak feneen mooy sama yéene ju sell ji ma am bi ma leen di sanc ñoo fi andi ngir dëbuwuma fi suuf maam mbaa wut ma fi wut barab bu ma baye. Dama ko sanc ngir jaamu Yàlla te def ko ci ndigalu Yàlla ak tànnam. Sëriñ bi nag bi mu sancee dëkk bi dafa ñaan suñu borom ne ko nanga ma may Tuubaa mu mekk mu mel ne aljana, wa jaal ilaahi maskani Tuubaa abad mithla smiha bi jaahi xayri man habat. Moo tax lépp lu nit di soxla.
Ba dundam mën a jag mel na àjjana ci kaw suuf. Sëriñ Tuubaa ñaanoon na ko fi, moo xam ci saahir la wala baatin. Wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jan min bidaa. Ñaanoon na it mu doon barabu xam-xam ak leer ak gindiku. Wa jaal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi wa jaalhu daban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Ñaanoon na it Yàlla def ko barabu xéewal ak wërsëgu lew ta dagan. Wa risqa hajjal atibal xalaali fil usri wal yusri ala tawaali. Lu àdduna tartar ak lu mu jafe-jafe, Yàlla di leen defal wërsëgu yaatu telew bu faw. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla defal na ko du yëg mukk naqari jamono, du yëg xat-xati jamono. Wali siwaaya yantahi dayqu samaan. Waaye nag lu mu gàtt-gàtt nu fàttali ko tuuti ci waxi Sëriñ Tuubaa. Daa waxoon ne danaa leen jàngal juróom benn mbir, yee leen ci ñeenti tomb. Jàngale mu njëkk mi, dinaa xamal boroom xam-xam yi ak boroom xel yi loo xam ne ca dalil ak burhaan yu leer lay tegu. Loolu mooy nit mënta génn ñett ñi: njàccaar, silmaxa ak ku gëlëm. Mu ne njàccaar daa war di jiitu, di jiite tey womate jëm ci yiw. Njàccaar nag mooy ku mën a ràññee lu baax ak lu bon, kooku nag moo mën a jariñu tey jariñe. Silmaxa daa war di topp ci ginnaaw njàccaar, fu mu ko jëmee mu aw fa. Silmaxa nag mooy képp ku mënta ràññeel boppam li baax ak li bon, waaye saa su nangoo womatu ci ginnaaw njàccaar ci la tànni li baax bàyyi fi li bon. Kooku it kenn mënu koo tee jariñoo. Ki gëlëm nag daa war a laaj ña xam ñu wan ko yoonu, bu ko nangoo nopp lu jariñu. Nit nag na muy def ba jot ca la muy wut génn juróom ñi. Ki jug jëm ca la muy wut jaar ko ca yoon wa koy maye, mel na kay dem ca jaba ngir yitte te yor njëg la, ak ki jug jëm ca jabar ngir yitte te yóbbaalewul njëg, ak ki jug jëm ca jaba ngir yitteem te yóbbaalewul njëg te fas caa jot jaare ko ci randal, ak ki jug jëm ca jaba te yóbbaalewul njëg naam, waaye fas na fa daan dooleem ba jot ca la muy wut, ak ki jug jëm ca jaba ngir di fa dagaan dong ak sàkku ndimbal. Ku jëkk ki ak ku ñeenteel kenn mënu leen a tee jot seeni aajo. Ku ñaareel ki ak ku ñetteel ki kenn mën leen a tax a antu ci seeni aajo. Ku juróomeel ki nag bu dajeek ab tab aajo mën naa faju ba dajewul ak moom daal di sooy. Ñaareelu njàngale bi ma ci xamal ñi am kilifa ne kilifa ku ko am dangaa war a def lim lay digal tey moytu lim lay tere. Loolu mooy warteefu njaboot ci kilifaam. Lay warteefu kilifa mooy di digle ak di tere. Bu ñu defee ñoom ñëpp ñu ànd jariñu, bu ñu deful jaanam wàcc mu jariñu, lay lore dal ci seen kaw. Ñetteelu njàngale bi ma ci xamal ñëpp ne ci digle lu baax ak tere lu bon ci la lépp yiw di juddoo àdduna ak àllaaxira. Ci safaan bi ci la jëpp lor di juddoo ci àdduna ak àllaaxira. Ñeenteelu njàngale mi ma ci xamal kilifa yi ne am yërmande ci njaboot gi moo gën ci ñoom di doxee safaan bi. Di xamal njaboot gi it ne topp seeni kilifa moo gën ci ñoom di doxee safaan bi. Juróomeelu njàngale mi ma ci xamal ñëpp ne ki sañ a digle ak a tere mooy ki xàmmee liy jariñe ak li baax di ko digle, ràññee lu bon ak liy lore di ko tere. Waaye ku mënta ràññee lu baax ak lu bon, luy jariñ ak luy lore, kooku ndigalam ak i teram lu ne mën na ca juddoo. Juróom benneelu njàngale mi ma ci xamal ñëpp ne ki xam liy jariñe di ko digle, xam liy lore di ko tere, balaa am day tax ñi lay topp seeni xel di dal, seeni xol di sedd. Looloo tax kuy digle baa muy tere war caa farla bu baax ba ñamu yilif seen xel di dal, seeni xol di sedd. Mooy waral du ñu dugg fitna ak i rëngi-rëngi ak i jaxasoo ak i yoqet. Mu des nag may yee leen ci ñeenti tomb. Bi ci jëkk mooy ku Yàlla jiital teg mbiru mbooloo mi ci loxoom, kenn warul di xiiroog moom ak a ŋaayoo. Loolu ku ko def defu tooñ. Tooñ nag rëccu rekk ci juddoo mbir yi. Kon ngeen am jàmm ak mucc ak noflaay, te ngeen moytoo def luy waral rëccu ak jooy, ndax boroomam xel day téye boppam ba du dugg ci li waral gàkk-gàkk ak i ndax-ndax, di dij boppam ci njariñ yu koy jëral mbégte mu sax ba faaw. Moo tax waxi Serigne Touba ji ñëpp ci war a bàyyi xel, ndax ku ci tënku doo réer mukk te doo sànk mukk. Serigne Touba nag suñ borom da ko may Mu tabax aw xeetu nit ni suñ borom bëgg ab jullit mel ne. Mu andi ñu projet mas tudde ko Mashru al Fawsayni, mu andi àdduna ak àllaaxira. Moo tax Serigne Touba dafa dajeek contexte boo xam ne benn nitu Yàlla dajewul ak moom, ndax suñu borom dafa rocc ci loxoy jullit yi doole yi àdduna ak mbootam, teg ko ci loxoy yéefar yi, ngir xool la ñuy def, ndax dañuy rafetal te delluwaat ci seen borom ak fi mu leen rëddal ñu war caa jaar, wala dañuy jaar fa yéefar yi ànd ak ñoom ba far sànku àdduna ak àllaaxira. Moo tax Serigne Touba bi mu ñëwee, li mu def mooy woon nit ñi ci al iraadatu wal himma, te mooy fexe ba Yàlla gën a leen lépp, ne ko Alxuraan waxe: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa asiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun taxsawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasu xatta yaatiya Allahu bi amrihi. Ci noonu la Serigne Touba yara ay taalibeem, wax leen ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi diine ci diine ji. Ci la defare wenn xeetu nit wu bees woo xam ne kenn mësula gis ñu mel ne ñoom ci bëgg Yàlla ak pësteef ak jikko ju rafet ak yar ak teggin, ba mel ne saxaaba yi ñoo wàccaat ci pësteef ak yitte ju kawe. Serigne Touba nag, li tax mu am ndam ci liggéey bu rëy boobu mooy yetti mbir yi. Bu njëkk bi mooy ar-ruuxaaniya, ndax dafa fekk àdduna jëm jug ci almadda, te mooy gëm matériel ba fàtte Yàlla, mu jëlaat xol yi, nàmmaat leen, jëme leen ci Yàlla. Ilallaahi bil quraani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'un. Alwaaqi'iyatu, te mooy wàcc ba tolloog nit ñi, woo leen ci lu dëppoog liy dund, li ñu dund, jagleel leen baax ak diine ba ñu mën koo dund te du leen soral. Xaatibu naasa ala qadri uqulihim walan yashaada diina ahadun illa xalaba, lan yashaada diina ahadun illa xalaba. Moo tax moo daa woon nit ñi ci yërmaande Yàlla ji leen xoole bëtu mbëggeel. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamii al wara yaa haadiyan radaa. Fexe ba musal leen ci doctrine alxadaasatu, te mooy modernité. Fexe ba ñu mucc ci at-taxrib, te mooy occidentalisation. Du ñu am complexe ci seen gëm-gëm ak seenu col ak seenu doxin, dañu nuur li ñu doon. Te sëriñ bi wax na ne law tanassartu la daxatu naar wal iyaasu billahi taala. Looloo waral ñëpp maase dëgmal Sëriñ Tuubaa, xam ne mooy seen njëriñu àdduna alaaxira. Allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri zanafin bila darari. Ba ca topp mooy albasatatu, te mooy ñëpp koy mën a dund te du la sonal, ñëpp ci mara jariñu, amul kenn ku gën. Wa yastawi mubtadi'un wa muntahi fii nafsi wa xayruhu la yantahi. Teg leen ci ashratu mustaqim, ba képp ku bëgg, ku ko bëgg aju ci moom, mu garanté la àjjana àdduna ak laaxira. Te wax na ne lépp lu ma bind, ni ma ko waxee ni la ko suñ borom dogale. Wa huwa allazi ja'ala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kasabtu. Wax na ne sama lépp ak jaamu Yàlla la. Wax na ni itam képp koo xam ne juyoo nga ak man, suñu borom dana la alak. Liman lahu kulliyati ibada hamdi wa man xaalafani abada. Nee na itam képp koo xam ne yaakaar na ma, suñu borom teyal na sa bakkan ci àdduna ak alaaxira. Taabat nufuusu man taallaqu biya dunya wa uxra zaaka fadlu rabbiya. Nee na suñu borom jéggal na képp ku aju ci man yaakaar ma. Waxfir li walidayya waxfir li jamii man bii taallaqu bi fadlin yaa sami. Nee na képp ku aju ci man ku ne, Yàlla suñu borom musal na li ci seytaane. Moo tax lépp lu fi yàqu rek yàqu bakkan la, waaye yàqu seytaane Sëriñ Tuubaa génn na ci. Najjayta man bi yataallaqu maa min ash-shayaatini fa sukkur yasmaa. Nee na itam képp ku ko yaakaar dana tàbbi àjjana. Kullu muridin bi yaluuzu yasaadu wa innahu min al aza mubaadu. Moo tax ca gànnaa dafa xëy bis wax sëriñ Aliou Sey ne ko: Aliou, wool fere yi ñu daje. Ba ñëpp daje, mu ne li ma leen di dooyee de mooy suñu borom damaa xamal ne dana ko Aliou limal ma ci yéen yam Sénégal. Gum lim rek sëriñ bi ne ko googu. Ba mu yàgg sëriñ bi ne ko li ma ci jublu mooy suñu borom damaa xamal ne balaa nëgëni si déwén danañu fekk ñuy delluwaat Sénégal ci ak ci yéen. Loolu nag li ma jublu ci wax leen ko mooy dama bëgg ngeen xam ne lépp lu ma leen dikk ni ngeen di gise lii, ni ngeen di gise loolu. Daane fii moo ko waxee ba booba nag ci kàttanu Yàlla kenn du faatu. Boobu fekk na nag am na kenn ci taalibe yi koo xam ne dafa wér di ba ñëpp di ko xaaroo yaakaar day faatu, waaye suñu borom dafa def mu wér ba Serigne Touba dellusiwaat Sénégal ba ñëw ci yéen Jolof mu door a faatu.
Kon nag Sëriñ Abdou Lahad Mbacké waxoon na ne Sëriñ Touba ñeenti mbir lañu gisoon mu itteel ko. Benn bi mooy diggam ak Yàlla, diggam ak alxuraan, diggam ak Rasulullaay ba ca di Touba. Ñaanoon na suñu borom saxal fi kaaraange, musal ko ci lépp luy musiba, te lépp lu mu fi ñaan Yàlla suñu defal na ko. Ndax moo wax ne lahu wahabta maa kafal xutuba fa suqlahu fawqa raja fii Touba. Kon tey bu nu dajee fii di ubbi yoon wii di Ila Touba te président Macky Sall amal ko, kon day dëggal ne la Serigne Touba waxoon ne rabbi stajib wal tukammil maa nawaytu ladaa Touba lati bikatum naa fii ko bunyaana, suñ borom dëggal na ko. Kon Serigne Touba nee na, kon Serigne bi nee na président mi ngi lay sant bu baax ci sa yéene jure ji ci dëkkam bi. Def nga ci li nga man ak li nga mënul ba Yàlla sottal ko tey. Ndax lii kat keroog ba ñu tax xeer wa ñi ëpp ci nii yaakaaruñu woon ne mën naa sotti ci diiru 7 at. Kon nag bu ko suñ borom dogal nii tey, war ngaa sant Yàlla bu baax. Kon nag la Sëriñ Tuubaa waxoon ne ku ma defal loo man ma defal la loo mënut, ku ma defal loo mënut ma defal la jomb. Kon nag sëriñ bi nee na faw mënee su laa ñàkk sant, mënee su laa ñàkk gërëm. Kon nee na mi ngi lay sant bu baax ci turam ak ci turu mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak ci turu mboolem yoonu murid. Mi ngi yeesal cantam gii nag ci liggéey bu rëy bii nga xam ne defal nga ko waa réew mépp nga ko defal, waaye defaral nga ko Touba, defaral ko waa Touba. Touba nag bu ñu ko wax Serigne Touba moo tax. Kon Serigne Touba kenn mësu koo liggéey di ko rëccu, ndax moo wax ne képp ku ma liggéeyal binaa yashkuran wa azim xibali wa xidmatal ayaali turan aqbali kulli lazina ishtaxalu bi xidmati wa takfim gadan aza ka sadmati. Waxoon na ne na nga ma defal képp ku ma liggéey, suñu borom defal ko loo xam ne képp ku ma liggéeyal dana ko ci ñeeb faw. Loolu kon firndeel na ne liggéeyam bu rëy bi nga ko liggéey ci dëkk bu tedd bi, te muy jëf joo xam ne amul jenn jëf ci wàllu sànce yu nu toll. Kon sëriñ bi nee na ku jëfal Sëriñ Touba, Sëriñ Touba am na pay boppam. Te Sëriñ Abdul Ahad Mbacke waxoon na ne ku liggéeyal Sëriñ Touba, murid yi amal nañ leen njukkal ba faw, ndax njabootu Sëriñ Touba gi du ñu sakk jëf, ndax hal jasaa'ul ihsaani illa al ihsaan. Sëriñ Touba dafa waxoon ci xasida haasa jasaa'ul ihsaani lil quddaami waqdi xawaaija lasina daamu fii xidmati wa hablahum maaraamu. Yow sunu borom, na nga faj aajo yi képp ku jóg ngir liggéeyal ma te defal leen seenu bëgg. Kon nag sëriñ bi nee na nga sant bu baax te xam ne lii nga jëfal Sëriñ Touba, Sëriñ Touba mi tax nga jëfoo gis na ko. Yoon wii nag nga ñëw di ubbi si tey jii mooy wu njëkk wu am dayu bii. Kon mi ngi la ci ndokkeel ci liggéey bii, ndax njariñu réew mépp la, ndax day lëkkale fi sori woon, di jegele, di jàppandal dem gi ak dikk gi. Kon waa du waa dëkk bi rek ko koy jariñoo, waaye réew mépp la jariñ. Kon ubbi nga tey bunt bu rëy te gaaw ci suqali réew mi. Te Touba gi mu jëm, Serigne Saliou Mbacke waxoon na ne yaakaar ju tas miinu yoonu kër Serigne Touba. Serigne Touba nag dëkkam bi wàccuwaay bi mu am ci dénn ak démographie ak ci koom-koom ba tax ñu war fee def sànc yu toll nii. Li ci jëkk moo dina Touba dafa am wàccuwaay wu màgg ci Sénégal ak ci àdduna bi. Lu mat ay millions yu bari seen yaakaar nekk fi, ndax seenu sëriñ moo fi dëkk. At mu nekk ay millions di fa daje bàyyi ko fu ne ci àdduna si. Touba nag nekk ci diggu Sénégal, di xolub Sénégal, nekk motoru Sénégal. Kon ku fi indi yoon wi daanaka lëkkale nga Sénégal gépp, muy penku bi ak sow bi ak gànnaar gi ak Saloum. Bokk na ci li yombal jokkoo gi ci réew yépp. Muy dëkk boo xam ne dana indi lu bari ci koom-koomu réew mi, ndax ay gor yu nangoo liggéey te ñu yor leen ci jàmm ak jom ak ñeme coono, di demal seen bopp, di dunde seenu ñaq nii leen ko Sëriñ Tuubaa digale. Wa talabul xalaali fardun yentami li kulli muslimin bi xayri wahmi. Am na benn boroom xam-xam bu mag bu ñu wax Hubayriyaan, wax na ne 1958 li nga xam ne moo ñor ci biir Sénégal, ci réew mi, ci wàllu mbay, 60% yi murid yi ñoo ko def. Nee na loolu nag day waral njàmbaar gi nga xam ne murid yi am nañ ko ba fii ne mooy njàmbaar gi nga xam ne am nañ ko ci ne bitim réew ak ñee daan seen doole ci mboolem Sénégal yi.
Lii lépp nag li ko ko may mooy nangu natt bu ko suñu borom dogaloon ci moom, te neewoon Yàlla suñu borom de ba ma koy liggéey liggéeyal jombaluma ko, waaye ba may fay fooxaluma. Kon nag payoog Yàlla amul fenn fu mu yem wala lu doomu aadama mën a xalaat ci xelam lu dul ne coobare suñu borom la. Kon bi Serigne Touba nekkee ci yéen Jolof ci loxoy tubaab bi, commandant de cercle bu Louga dafa bind benn arrêté ci moom le 7 mars 1909, wax ne sëriñ bi mayatuñu la li la wër ci néeg dëkkuwaay bu mu weesu 20, nit ñi lay seetsi ci bis yi bu ñu weesu 50, te dañuy ñaan permis doon a ñëw. Bala ngaa wubbeeti benn daara ngir jàngale, da nga am autorisation bu jógee ci commandant bu Louga. Tey jii fii ci Touba lu ma 2 million ñoo fi dëkk. Fii nu toll li fi nekk ci daara alxuraan mën na 1350 te bokkul ak école yi diine yi. Li fi nekk ci ay jumaa yu julli ay juma mën na 120. Li fi nekk ci jàkka ay téeméeri téeméer la. Mu jàngal nu wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu. Moo tax ca njaareem bis commandant de cercle dafa ñëw wax sëriñ bi ne ko ñun de dañoo amu tey dangaa def tooñ bu rëy rëy, ndax mboolem lu ñu la mas a teg ci nattu ay njort la woon, waaye tey dangaa def loo xam ne yoon da ko tere, ndax mooy ñii nga jële ay jaam Mauritanie jënd leen indi leen Sénégal. Sëriñ bi ne leen fa ma leen jënd de seenu tere indi àggagu fa, bi ma leen indee fii itam goreel leen a tax. Tubaab bi ne tekk ba ci yàgg mu ne ko yow de nii nga def bu ko ñëpp defoon ak njaam jeex ci àdduna. Mu ne ko man lu may doyee ay jaam, ndax ko gor yi nangoo doon sa jaam looy doyee jaam. Mu ne ko ñun de dañoo amul jaaxle, ndax 5 dërëm yi ñuy laaj ci impôt di ci sonal nit ñi di leen ci teg ay daan yooyu nanguñu ko jox, yow nga laaj la 28 dërëm ñu lay jëli ak di la wër te mënuñ làgg si la ko jox. Serigne Touba ne leen li ko wóotale de mooy yéen li ngeen di laaj, li ngeen leen di laaj laaju leen leen ko ngir Yàlla, joxuñ leen ko ngir Yàlla, yéen itam deful leen ko ci Yàlla. Man nag li ma leen di laaj laajuma leen ko, dama leen ko laaj ngir Yàlla, di leen ko defal ci Yàlla. Looloo ko wóotale. Kon nag Serigne Touba noonu ko suñu borom defaloon. Kon loolu moo tax lépp lu waaye sàkku ci moom ni nga ko bëggee ni la ko sunu borom di dogale. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ci barke Serigne Touba lii mu doon buntu xéewal bu dul tëjooti ba faw ci yow président, yow mi nga xam ne yaa ko indi fii ci dëkk bi. Di la xamal ni itam sag cant ci moom nee na am na tàmbali waaye amul fu mu yem, ndax nee na Yàlla suñ borom dalaa boole moom jëmbu jëkk muy toog ci jataayu Serigne Touba yi. Nee na nga def ko kilifa, def ko sëriñ, def ko waajur, jox ko ab cër boo xam ne dara mënu ca dolli ko. Bi Yàlla dogalee itam mu nekk fi Serigne Touba, nee na nga yeesal loola, feddali ko, jàppaat ko, yeesal sa taalibe bi ci moom. Lépp loo xam ne def digal na la ko itam amugu ci lenn loo xam ne defoo ko. Kon nag nee na sa digg moom cant gi am na fu mu tàmbalee waaye fu amu fu mu yem. Kon nag nee na mi ngi lay ñaanal ci barkeb Serigne Touba, Yàlla suñ moom jàppale la, dimbale la ba mboolem somb yu rëy yi nga xam ne am nga ci réew mi, Yàlla kattanal la ba somb yooyu yëpp nga àggale ko ba tëj ci wetam. Nee na moom ci boppam nag mi ngi lay sant, ndax noonu la moo ko waxee ci làmmiñam, ndax nee na ma li mu bëgg kat mooy ku ko ñaanal moo mottali ay yéeneem. Kon nag faaw ma ñaanal ko Yàlla dimbale ko mottali ay yéeneem. Nee na li mu koy jeexale rek moom amul lu Serigne Touba, Serigne Touba rek la yaakaar, moom la am, mooy léppam. Nee na jël na sa jëmm ji nag dénk ko Serigne Touba, kon bàyyi na la ak Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.